Sunu métier fii ci Buzz Actu 221, émission bu bees sax ñu jagle ko marchand ambulant yi, commerçant nga da ngay jaay diw wala parfum ak lépp loo mën a jaay. Buzz Actu 221 ibbil na leen bunt ngir ay leeral. Mën nga ñëwoo si numéro service commercial, appel normal bi wala numéro WhatsApp bi. Marché Zinc di marché bu mag si diwaanu Ndakaaru, te tabaski bi bu ñu xoolee lu des bëreetul, ay fan yu néew ñoo des ci tabaski bi. Buzz Actu 221 dem ba diwaanu marché Zinc, amaleel leen lu jëm ci reportage wàccaayu tabaski bi. Fas yéene dem ci jaaykatu tissu yi ak jaaykatu dàll yi ak ñu ni mel, waaye bu ñuy sukkandikoo ci seeni kàddu, client yi ngoon la ñuy gën a ñëw.
Ñoo ngi nuyu ñëpp, ñoo ngi jóge ba Diamaguène ñëw fii ci place Basum. Borom jeesneer yi baax yi, lu mu jaayut baaxul, di préparer rek tabaski bi, yaa ma gën a xam.
Tey ñu fekk la marché Zinc, nga jënd sa jesneer ba pare, fas yéene dem ñawi. Après nga dem ci tailleur yi. Xanaa dañoo war a ànd ak yow ba sa tailleur rek jël ko interview. Léegi naka nga waajee tabaski bi?
Ah, comme niñ ko daan waajee rek, di ñaan Yàlla fekke yàgg koo feet ay ati at rek, incha Allah.
Incha Allah. Yàgg nga sol jesneeru Alsaan wala tey ren rek nga door a jëndee si moom?
Ñun moom moo ñuy jaay moom. Ñun place bi ñu dugg marché Zinc fii rek la ñuy ñëw.
Fii ngeen di ñëw.
Waaw, mooy suñu client.
Maanaam dafa am fu mu ne dugal si ruq wala?
Non, du lool, li muy jaay moo nekk lu baax rek.
Ah.
Qualité la rek.
Qualité la.
Waaw.
Tey ngay waaj tabaski bi, jënd nga jesneer, mais xam naa du ñàkk ne di nga jënd ay yeneen collier, oui, accessoires yu may àndal.
yeneen Daal yaa ma gën a xam.
La ngay wax mbokk yi lay seetaan fii si Buzz Actu 221?
Xanaa di leen ne nañ ñëw rek ci Alsaan marché Zinc. Lu mu jaayut baaxul. Waaw.
Lu mu jaayul baaxul. Place u Alsaan lañ nekk jamono jële. Ku fi nekk rek di nga gis yenn façon tissu yoo xamante ni tissu yu mucc ayib lay doon. Gis ngeen ko, muy image yu dal xel, image yoo xamante ni képp koo xool di nga xam ne image la yoo xamante ni képp ku ko sol wala tissu yi ku ko ñaw ba sol ko rek, foo romb booy góor gars yi baata booy jigéen.
La ko laaj.
Ah.
Dinañ la ko laaj.
Dinañ la ko laaj.
Waaw.
Waaw, sama yaay booy ne dinañ la ko laaj. Kon mbokku téléspectateur Buzz Actu 221, actuellement nii nag dañuy jàll si ki nga xam ne moom moo di Alsaan ndeyu mbil gi, moom itam ñu laaj ko si wàllu liggéey bi. Alsaan, ñu ngi lay ziar.
Waaw, ziar la waaju baax.
Lay bàyyi nga nuyoog mbokku téléspectateur yi ñu mën a jublu si liggéey bi.
Waaw, ñu ngi ziar bu baax mbokk jullit yi. Ginnaaw buñ sante Yàlla, julli si waajur yi, sant suñu waajur yeeg yooyu noonu. Waaw, maa ngi déglu.
Macha Allah. Alsaan, bu ginnaaw bu nga nuyoo mbokku jullit yi ba sant say ñaari waajur, daanaka ñoom macha Allah jiital ne day am solo. Tey ñu fekk la si place bi ngay jaay ay tissus yu rafet, maanaam yu yéeme, ba sa clientèle bi ñu day ak moom mu am ay seede yoo xamante ni amal na ko si place bi. Tey boo ñu bëggoon a wax si différence tissu yi nga xam ne ñoo fi am, yan façon tissu ñoo fi am? Jasneer kese ngay jaay wala marchandise wala da ngay jaay ay waxi, ay brodé ngay jaay extra?
Non, ñun dañuy yëngatu ci tissu yëpp. Macha Allah, Yàlla def nañu dañ ci juddoo, màggee ci, maanaam bokk maanaam ñu fekk suñu waajur ñu koy liggéeyee, ñu liggéey ju am solo. Ñu màgg nag ba te fekkee ci affaire yi tamit, ñu jàngal ñu woon ñu affaire yi li ñu koy liggéeyee. Dañuy jaayee mbubu sañse, dañuy jaay Getzner, dañuy jaay cuub riche, maanaam lépp lu xeetu jigéen da koy soxla rek wala góor da koy soxla rek mu koy taaral rek, maanaam dañ koy xëy jaay.
Dañ ko koy jaay. Lépp loo xamante ni day taaral góor wala jigéen, Alsaan da koy jaay fii ci diwaanu marché Zinc. Mais Alsaan, ku nekk xam na ni place bi ku ko xool nga xam ne xaalis bu bëri la. Yàlla na Yàlla xeb dolli, Yàlla bu ñu la catu. Waaye ñu gis ne léeg-léeg ni dina bëgg liggéey benn liggéey, am si passion, xaalis bi nekk fi, mais bu amul dëgër laay du dem. Alsaan, est-ce que tey ba nga bëggoo ibbi place bii nii di jaay ay tissus, sa commencement yomboon na?
Non, mënut a yombul woon nag, wax dëgg Yàlla yombul woon. Maanaam déggoo li ma la wax, maanaam lu ñu ci fekkee, maanaam lu ñu suñu waajur lañ ko fekkee quoi, nekkul loo xam ne ñu ñoo ko opté, maanaam mag lañ fi fekk, ñu dem ba âgé ba mënatuñ tamit, ñu tette ñu woon ñu yoon li ñu koy defee, maanaam tamit ñu bàyyi ñoo suñu sago tamit, ñun tamit ñu géem a indi suñu xalaat tamit ak maanaam li ñu ko mën a doxalee daal ba mu gën a rafet daal, ñun ñi gis seen bopp tamit moo taxoon ñu def ci moom noonu.
Macha Allah. Lan ngay wax mbokk yu lay seetaan fii si Buzz Actu 221?
Waaw, xanaa ñu gém koo suivre rek, ñi xam ne ñi ñu ngi doxal ci réew mi, di suivre actualité nit ñi, di xool nit ñi li ñu doxalee tabaski beeg yooyu noonu ak yeneen ak yeneen ak yeneen seen wàllu liggéey bi moom, wax dëgg Yàlla, macha Allah. Lii tamit baax na ci liggéey bi, baax na ci tamit ci ñi ñiy xool, ñiy suivre, di xam nit ñi li ñuy doxalee ak réew mi li muy doxee tamit da cee baax.
Macha Allah.
Incha Allah.
Di xam loo lépp loo xamante ne jëm na si wàllu réew mi. Alsaan lañ seet si woon fii si diwaanu marché Zinc. Ngeen gis ne mu ngi jaay ay tissus yu mucc ayib, day jaay ay tissus góor, ay jigéen, lépp loo xamante ne bëgg nga koo sañsee, Alsaan moo ngi koy jaay fii si diwaanu marché Zinc. Alsaan, tey buñ bëggoon nga wax ñi si différence prix yi gën a moins cher, des fois poche yi du ko jotee.
Nit ñi bëgg a sañse, des fois tamit nga gis koo xamante ni poosam jote na ko, mais tamit bëgg na jënd tissu boo xamante ni tissu bu mucc ayib lay doon. Tey boo ñu différencier régime, benn régime bu gàtt rek boo xamante ni da ngay wax si différence prix yi, looy wax?
Ah non, tissu en général moom, tissu moom prix yëpp la am moom, macha Allah. Souvent am na bazin riche, am na Getzner. Ku mënta jënd Getzner, mën nga am bazin riche. Si sañse tamit noonu, ku mënta jënd bu riche bi, am na bu gën a yomb. Nit ñi daal mooy xam poosam fu mu toll rek, mën koo jëndee noonu. Mën koo jëndee noonu, xam li nga toll nga jënd ko tamit da cee bokk. Waaw, loolu daal mooy liggéey bi moom.
Macha Allah, ku xeebul sa noos kenn dàqu la noos, fukki dërëm noos, 100 francs noos, 1000 francs noos. Mbokku téléspectateur Buzz Actu 221, Alassane lañ seeti woon fii si marché Zinc Top Party. Suñu naataango jaaykatu dàll bi mu bokk si ay problème yoo xam ñu ngi koy am foofee si diwaanu marché Zinc. Bokk na si problème sécurité, ndax sàcc yi dañ fi faral di dugg. Ñoom itam di jaaykatu dàll yi di wax ni itam bu ñu amoon sañ-sañ, gouvernement bi bees bi dimbali leen si wàllu sécurité. Rawatina léeg-léeg dinañ am problème si yenn clients yi ak clientèle yi, ndax léeg-léeg yenn jigéen ñi dañuy bëgg couleur yu bizarre te ñoom seen client la ñuy doon. Tey nag damaa jógee Kaanaba, ñu ñëw fi nga xamante ne moom mooy jaaykatu daal yeeg saag yi. Jigéen ñi dañ koy soxla ak pochette yeeg yu ni mel si tabaski bi. Dañ lay bàyyi nga nuyoog mbokku téléspectateurs yi, présenté wu, ñu mën a door émission bi.
Waaw, asalaamaaleykum waa Buzz Actu, ñu ngi leen nuyu, di leen ziar, leen wàcce seen wàccuwaay, di rafetlu seen liggéey quoi, ndax lu tax ngeen bàyyi lépp ñëw ba fii di kii kon di def seen liggéey, kon ñu ngi koy rafetlu bu baax a baax. Waaw, marché baa ngi nii moom, boobu ba léegi ñu ngi si événement bi, xam nga rek yaa ma gën a xam, xam nga julli bi li si des bëreetul, waaye ñu ngi si koom. Waaw, ñun daal ñu ngi noonu daal, di xaar nga laaj nga tontu.
Macha Allah, di xaar nga ñi laaj rek nga daal di tontu. Tey ñu gis ne tabaski bi jege si na, te suñu mbokku jigéen ñi surtout da ngeen jaay, daa mel ni jigéen ñi ñoo gën a ëppale.
Waaw, dëgg la.
Ñoom dañuy bàyyi ba tabaski bi gën a jege si, gën a xat, ñu ñëw du bëgg si marché bi.
Dëgg la.
Na ngeen di jànkuwanteel yooyu la coono?
Waaw, asalaamaaleykum. Waaw, dëgg la moom, ñu ngi si kawam daal. Mi ngi métti, mais nag dëgg dara ñu ngi koy gérer moom, ndax am na ñi nga xam ne par des fois ñi nga xam ne clients yi nga xam ne dañuy dem si biir région yi di julli ji, ñoom dañuy teel a ñëw. Mais ñi dëkk si biir dëkk bi comme Dakar gi moom, ñu dañuy yéex a ñëw, comme dañuy bàyyi mu ay 2 jours wala mu des benn fan. Waaw, commencé bu moo tax day métti bu ñu tollee foofu nag. Waaw, day métti moom, du ñu may dara daal, mais nag ñu ngi koy gérer nag.
Mais doo leen am tamit problème sécurité fii nii, maanaam sàcc yi wala comme ça?
Waaw, des fois.
Groupe nit ñëw.
Dëgg la.
Di jënd, am ñoo xam ne ñu bërëxloo.
Waaw, bon, par des fois day am nag, par des fois moom day am, ndax par des fois nga jékki-jékki sax boo amul contrôle bu mas dëgg, da ngay jékki xool rek, Yàlla xam na ni gis sa dara sa Waaw, fekk yóbbu nañ ko, kon rek yàggul dara dal nañu suñu benn pièce rek dem, mais dara da ngay moog liggéey bee ànd daal.
pièce yóbbu nañ ko.
Moo tax dañuy gën a daal di fi mu tenir, bu kenn toogee fii foog kenn toog fële di bàyyi xel client yi quoi. Waaw, xam nga yaa gën a xam.
Marché Zinc, ku nekk si Dakar fii, boo fi ñëwul tamit di nga ko dégg.
Di nga ko dégg, dëgg la.
Muy marché bu mag. Est-ce que tey tabaski bi nii, maanaam sécurité, suñu sécurité yi, ñoo ngi fi ñëw di sécurité wala dañ leen bàyyi noonu rek?
Daanaka daal amul daal moom. Daanaka amul daal. Gars yi daal moom léeg-léeg ñu romb romb ndaw bàyyi ñu daal. Kenn ku nekk dañ laa bàyyi sa bopp rek. Waaw, kenn ku nekk dañ laa bàyyi sa bopp. Mais bu mënoon am nag moom day gën a jàppandi daal, day gën a yombal liggéey bi.
Day gën a yombal liggéey bi.
Waaw, ndax liggéey bi moom toll na fi nga xam ne ay xaalis lañ si def daal. Bu ñu mënoon am benn ay sécurité yi fi am par des fois, waaw, daf ñuy gën a dimbali daal.
Da leen dimbali.
Waaw, daf ñuy dimbali bu baax.
Parce que tey bu dee dafa am koo xam ne dafa ñëw jël sa bagage, te fekk ngeen xaw a tolloog doole wala mu ëpp la doole tuuti.
Waaw, day metti moom. Waaw, loolu moom day metti. Waaw, waaw, ndax sa alal tamit nit gën la ko bëgg, day metti. Kenn ku nekk nga koy xool sa bopp rek. Waaw, nga dem jënd sa alal par nit gën ñëw gën la kaa bëgg. Waaw, doo bàyyi mu seet daal. Waaw, loolu la. Moo tax bu ñu amoon daal ay sécurité ñu mën a tegal fii di ñu jàppale si liggéey bi. Waaw, dina sant, dinañ sant bu baax a baax.
Macha Allah. Tey jël nañ fi ay sac yu rafet, ay sokos yu rafet, ay dàll yu rafet.
Dëgg la.
Soo ñu bëggoon a expliquer si wàllu dàll yeeg sokos yi.
Waaw.
Nan la prix yi di demee ak tamit qualité yi?
Dëgg la, dëgg la. Waaw, qualité yi moom c'est différent quoi. C'est différent, mais jigéen ñi moom kenn ku si nekk rek ñoom ay couleur la ñuy jëndee ak qualité. Waaye nag teew kenn ku fi ñëw moom la plupart di nga am loo bëgg. Waaw, di nga am loo bëgg quoi. Ndax soit par exemple xam nga ñoom dañuy xewal chaque événement, ñi rouge ay xew, couleur rouge ay xew, léeg-léeg bleu bic, léeg-léeg saumon la ñuy jël. Waaye ren moom xam naa ne rouge lañ jël quoi ak saumon.
Waaw, mais des fois da ngay gis ñoo xam ne maanaam ay couleurs yi bizarre dañuy
Waaw, moo tax boo fi ñëwee nag tamit par des fois pour nga am tamit yenn couleurs yi day xaw a métti.
Waaw, parce que ñoom bu ñu demee si marché bi di jënd tissu, jëloon tissu ne dinañ dem jënd benn tissu.
Dëgg la, dëgg la, waaw, dëgg la.
Ñu jënd ko, léegi dañuy bëgg am daal yu mel noonu.
Dëgg la, dëgg la, waaw, loolu moo dëgg la.
Léegi yow bu fekkente ni sa jaaykat boo xamante ni miin na la, si yow la yàgg jëndee.
Dëgg la, waaw.
Ba pare mu ñëw bëgg a jënd daal boo xamante ni couleur bi dafa bizarre.
Dëgg la, waaw.
Yow xanaa di nga daj coono pour wutal ko ko wala?
Dëgg la, waaw. Par des fois am na clients yi xam ne c'est différent, am na ñoom neex nañ waxal quoi, am na ñoom dañuy ñëw ñu laaj la ñoom lii la ñuy sol, yow selon ñoom ban couleur nga leen proposé. Waaw, par exemple yow nga proposé leen doré wala beige. Après ñoom ñu doyloo li nga wax, mais am na ñoom.
Xam ne dañuy xaw a dëgër nag ñoom li ñu bëgg rek, waaw, dañuy kii. Ndax sinon nee dañuy sóoraale waa kër ga tem ñu leen di sànni xeer rek, affaire yu mel noonu daal. Waaw.
Sol bi àndul.
Voilà, àndul daal yooyu. Waaw, mais boo ñëwee fii moom, en général moom, boo nee lii ngay sol rek, ñun automatiquement ñun nañ xam lan lay solal daal, yan daal moo lay àndal. Waaw, yan ban couleur lay àndal daal ba mu jénn.
Maanaam expérience boobu noonu la moo leen ko may. Yàgg ngeen yàgg jaay dàll la.
Dëgg la.
Wala da ngeen yàgg solo boy yi.
Waaw, loolu nag, waaw, yàgg ak naan booy yi, yàgg naan ñuy solal xew yeeg événement yi daal. Kuy ñeente, kuy mariage, xam nga yooyu nag boo demee ba yàgg ak ñoom rek. Waaw, da ngay xam li ànd quoi. Da ngay xam li ànd quoi.
Macha Allah, muy kàddu yu am solo loolu, rawatina sañu jaayu dàll yi nga xamante ñi nga amalee fii di diwaanu marché Zinc. Ñu ngi coow lu jëm si wàllu sécurité, ndax buñ ko amee liggéey bi gën a jaar yoon. La ngay wax suñu gouvernement bees bi?
Waaw, di leen ginnaaw bu ñu leen avant ñu leen kii sax di sant dara, dañ leen di kii rek remercier, di rafetlu tamit toogaay bu bees bi. Waaw, xam nga tamit dara dara xëy na du xëy sotti si duñ ko bëggee, mais daal ñu leen di bàyyiloo xel la ñu gëstuñu xam ne tamit ñëpp ay ndaw lan quoi, dañuy ut rek dañu yóbbu suñu kër yi. Léegi ñu mënu mënee bàyyi xel daal si sécurité ak tamit xam nga jeunes yu bëri bëri tamit ñu ngi taxawaal si mbedd bi, bëgg nañ liggéey mais amaguñu, ñu bàyyi leen xel bu ñu amee fu ñu leen mënee dugal ñu liggéey, ñu liggéey. Waaw, gars yi liggéey rek lañ bëgg daal. Dëgg fa Yàlla, nañu jàpp si bu baax, ñun moom ñu ngi seen ginnaaw rek. Incha Allah ñu ngi seen ginnaaw. Incha Allah.
Lan ngay tàggatoo mbokk yi lay seetaan fii si Buzz Actu 221?
Waaw, xanaa kontaan rek di wax rek, ñu ngi tamit, ñu ngi avant tout ñu ngi rafetlu seen liggéey bi. Waaw, ñu ngi rafetlu seen liggéey bi, ndax tamit jéego yi ngeen teg ba ñëw ba fii tamit, xam nga nekk ak ñun, ñu ngi ciy rafetlu daal. Leen sant, leen gërëm, waaw, di rafetlu daal seen liggéey bi. Waaw, di wax tamit gars yi nañu am nañ ñëw rek. Waaw, lu ñu am nañ ñëw rek.
Jaaykatu café bi ñi gën koo xamee si Cheikh Café si diwaanu marché Zinc, waaye Cheikh Café Yàlla may na ko lool si wàllu jaayum café bi. Naam, léeg-léeg sax dina téye kaasu café di ko jéeri te day takk ay gëtam. Mu nekk may boo xam ne Yàlla may na ko ko. Moom Cheikh Café mii di sàkk bu baax a baax ñu wàññi leen café ak suukar, ndax bëgg leen gouvernement bees bi wàññi leen lu ni mel, ndax jaayum café bi dafa métti lool.
Waaw, café gi moom, ku xam Cheikh Café ku ne dégg nga ko. Ku dégg Cheikh Café, ku xam ku ne dégg nga ko laa la wax.
Mais Cheikh yi ma xam daa mel ni.
Waaw, mais Cheikh Café Pikine marché Zinc. Man rek maa fi jaay café gu neex.
Yaa fi jaay café gu neex.
Waaw, maa la ko wax.
Tey jii kaas café ñaata ngay jaayee?
Kaas café 10 dërëm laa jaay, mais am na ñu ko jaay 100 francs, mais yëg see si man yëg see gut si man. Waaw, mais café gi seer na trop, ndax fi mu doon kilo bi rek mi ngi jar 3000, te liibar 1000 francs la daan jar. Instant yokk na ba 3000, xam nga loolu dafa métti si ñun.
Ñen ñoo ko yokk?
Ah, xañ na borom café yi ñoo ko yokk. Boo demee café.
Non, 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 xam nga des fois gars yi dañ naan ñi si kaw la, boo demee si ñi si kaw ñee ñi si suuf la, dañ koy jiiñante.
Waaw, instant moom ñi si kaw lan wax de. Moo tamit yow boo demee kii wala jaay café gu mokk, lim la jaayee moom ngay mën a jënde, mais force nga jënd dem seggi, ndaxte il faut nga liggéey daal, travailler. Mënta ñàkk, waaw. Même su ko si boo nee bitig yi 700 lan la ko jaayee, nga dem si jaale kër mi ñu jaale ko kilo bi, xam nga 250, waaw, 250. Xam nga kaas yi ñëwagul.
Kaas yi ñëwagul.
Waaw.
Ndox mi tamit ñëwagul.
Ndox mi ñëwagul, fa ngay jënd ndox, waaw.
Waaw, d'accord, comme ni nga wax léegi, yow da ngaa bëgg en tant que koo xam ne jaaykat café nga, ñu d'accord la ngay jaay kaas café fi 100 francs.
100 francs, waaw.
Wala da ngaa bëgg ñu wàññi affaire bi?
Waaw, bu ñu wàññee affaire, xam nga Sénégal moom réewum teranga la. Bu ñu wàññee affaire tamit baax na, mais tamit buñ ko mënta wàññi, ñun moom xam naa décision bi ñu jël, bu ñu si Yàlla mënee jàppale moo ñu gën a, bu mënta nekk nag ñu yemale suñuy kaas, def lu yem, jaay nit ñi luñ tollool.
Jaay nit ñi ñu tollool.
Luñ tollool, waaw.
Mais fii ko fi jaay kaas bu feesul, est-ce que du la ko delloo?
Ah non, am ñoom dañuy comprendre. Man taximaan yi ñi fiy jënd ñëpp kaas 100 francs la ñuy jënd.
Kaas 100 francs.
Waaw, gis nga, waaw.
Macha Allah, instant bi am nga client.
Waaw.
Neex café la de kii.
Jox ko micro.
Nijaay, neex na café.
Kii de saawaay nii, bu ma demoon ba Dakar sax du ma naan fenn café, moom rek laay wër.
Moom.
Waaw, kii moom jaral na ma mar café ngir moom.
Macha Allah.
Waaw, parce que da koy jox akam, bon, et puis café amul rax, te man loolu moo ma gën a neex. Man café moom bu xësee ba am rax rek, waaw, man Baye Fall laa. D'origine café rek laay naan. Waaw.
Lan?
Dinaa gëmm jëri leen café.
Nga gëmm ni jëri café gi.
Baba, jëlee café.
Sincèrement, yéen nii di ngeen fiy jaar di naan de.
Ah.
Café moom noo sexy la.
Ah waaw, après man balaa may dem dinaa essayer.
Voilà, da ngeen ciy ñam xool.
Dinaa testé.
Waaw, mais moom café.
Léegi nee na nag mbokku téléspectateur Buzz Actu 221, gis ngeen ko, moo ngi takk ay bëtam, dafa fas yéene jël kaas bi def si café gu tàng ak suukar, jéeri ko, ñi àndandoo seetaan ko, jéeri café gëmmu. Déet, mo ngay jéeri.
Maa la ko wax, fii ba suba kay dama la koy defal nii.
La ilaha illallah. Déet waaw, ni jaay continuer, gars yi leeragul de, leeragul. Mo xool morte bi, mo xool ba xam man dinaa gis.
Non, li doo gis dara fii.
Nijaay, Ah mais xaaral ma dal ay recours bi boo nga defaat ko. Ah léegi.
Tabaski moom instant ñu ngi koy waajal, ñaanal ñëpp xarum tabaski. Waaw, ñaanal ñëpp jàmm. Xam nga ñu def ko si jàmm ak salaam. Te ku si dugg tamit nga dugg si loo man, génn si loo man. Boo ko defee rek doo sonn.
Wolof nee na def loo man, wax loo man, boo tëddee.
Boo tëddee nelaw kay ba yandoor.
Waaye da nga gis ko am day def lu mu mënul, bu tëddee dee nelaw de.
Ñoom dañuy lépp xar, mais yooyu amul saas. Waaw, mooy loolu de, waaw.
Voilà, dégg ngeen ko noonu, muy kàddu yu am solo loolu. Moom daal mu ngi bëgg ñi wàññi li nga xam ne mooy café gi ak suukar si wàññi ne it ne ko gaay. Ah, naqariwul de.
Non, ay jox sa waay benn.
Ah.
Non, dafa neex. Billaay wallaay, café gi dama koy jox àqam. Xam nga lu nit ñi soxla luy dem si biir da nga war a jox àqam. Man chaque jour gars yi café gu bees laa leen indil. Café bu naree fanaan ma jaayaat ko rek, damay bàyyi njaayam café.
Damay bàyyi njaay.
Maa la ko wax.
Des fois day dal yenn jaaykat yi.
Ah non, loolu ñi bëgg xaalis bëri la, mais nit da nga koy li ngay liggéey da nga koy jox àqam. Mooy war a ku naan naanaat. Dégg nga Baye Fall li mu la wax léegi. Lii suñu liggéey la.
Siiw bi nga siiw fii diwaanu marché Zinc.
Waaw.
Est-ce que jàpp ne tamit war nga dem ba am benn place bu mag boo xam ne da ngay am sa employé ngeen di segg café yi, mu doon café naturel yoo xam ne ni ñëwee di jënd kaas 100 francs?
Maa ngi koy rêvé de, maa ngi koy rêvé.
Parce que tey café gi mën nga jaay fukki dërëm, mais am na place bu ñu lay fekk bu luxe boo xam ne nit mën na ñëw jënd ko 100 francs sans problème.
Xam nga li gën a waral lool sax, loolu si la bokk. Tey bu ma amoon place bi fixe nii, bu ma ñëwee bu ko mën a kaas 100 francs, nga xool place bi, xool Cheikh Café mi jaay café, bu la xelee café boo naanee da ngay del si waat. Maa lay gis ni mu ne ma may jaay café nit mu ne ma defal ma digg kaas, ma dóoraat ko beneen kaas, mu ne ma dolli ma sama café. Barke Serigne Touba.
Maanaam léegi yow gëmmu jéeri bi.
Gëmmu jéeri bi moom mi ngi si TikTok bi sax. Barke Serigne Touba.
Cheikh Café diwaanu marché Zinc moo leen seeti woon, waaye te damaa gis ma ñëpp mosuma koo gis, mooy jéeri café gëmmu. Macha Allah, muy la am solo loolu, waaye mu ngi sàkku si ñi nga xam ne ñoo jaay suukar si ak café gi ñu wàññi leen ko wala ngeen yokk yéen.
Wàññi, waaw, ñu wàññi.
Waaye réew mi instant mu ñu wàññi moo ñu gën a arrangé.
Waaw, ñu wàññi lépp kay moo ñu gën. Man mii damay joxe dépasse. Damay joxe dépasse instant yi, dépasse bi seer na, lépp seer na. Mais nag yàlla na Yàlla defal xëy ba lépp wàññeeku rek. Si barke Serigne Saliou. Waaw, ñu ngi ñaan.
Tàggatoo mbokk yi lay seetaan fii ci Buzz Actu 221.
Waaw, fii maa ngi nuyu waa marché ngi ñëpp, di jox ñëpp seen wàccuwaay, di jox sama waa ji, sama cameraman. Maa ngi koy ndaxte moon naa bañ, dama ko jox kaasam. Moon naa bañ ko waa. Billaay wallaay, ndaxte nitu jàmm la kii moom, dama koy jàpp te Serigne Saliou tax.
Macha Allah.
Barke Serigne Touba, dama jël numéro di déggante ak moom.
Jaajëf.
Ndax li moom na ma ko bañ a nungul. Ndax li yombul de. Waaw, jékki-jékki wax ni ñu, mais nit ki loo gis ne oyof rek mooy joxe lépp. Waaw, boo oyofee rek mooy loolu, te ñun ay taalibe lan.
Turandoo moom lañ tuddee daa baax, ñu koy woowee da baax.
Da baax, waaw, loolu mën a nekk. Moo tax bi ma wax ak moom damaa ree, ma ne sax yaa ngi may ree de.
Macha Allah, ok, jaajëf.
Dégg nga.
Waaw, mbokku téléspectateurs yi nga xam ne yéen seetaan seen bi di Buzz Actu 221, tey nag ñoo ngi ñëwoon fi nga xamante moom moo di diwaanu marché Zinc, doon amal suñu reportage si wàllu jaaykatu tissu yi, waaye itam dem nañ si jaaykat daal di ak saag yi. Ba beneen yoon rek si beneen numéro émission, si émission bi nga xamante moom moo di suñu métier, ñu dem si yeneen jaaykat. Jërë ngeen jëf. Suñu métier fii ci Buzz Actu 221, émission bu bees sax ñu jayle ko marchand ambulant yi. Commerçant nga, da ngay jaay diw wala parfum ak lépp loo mën a jaay. Buzz Actu 221 ibbil na leen bunt ngir ay leeral. Mën nga ñëwoo si numéro service commercial, appel normal bi wala numéro WhatsApp bi.